Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu
Bàyyi nga tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggam wi nga xam ne, waaw, mu ngi ko xawal ci ni Cheikh Tidiane taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane: allahumma salli wa sallim ala hayni rahmati rabbaniya. Mu ne kooku mooy Muhammad am Saayir. Baay tagg na ko, tagg na yonentu baatin. Allahumma salli wa sallim ala haynil haqqi lati tatajalla minha wurusul haqaiq. Naka noonu it Baay tagg na ko, kooku mooy yonentu baatin. Tagg na yonentu baatin baatin. Mu ne allahumma salli wa sallim ala talatul haqqi bil haqqi kanzil asam ifadatika minka ilayka iatati nuri mutalsam. Mu ne ko mu màgg mangoog, mu ne ko mu màgg mangoog, kooka dee moom mooy feeñ ca, waaw, guy ga mu ne léng. Naka noonu moo feeñ ca salab tàndarma ba mu ne léng. Waaye naka noonu moom moo feeñ, moo feeñ noonu moom moo feeñ. Baay tagg na ko. Moom mooy yonentu ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, lu mbooloo bëri bëri, ku nekk yaakaar ne yow lay xool, fekk la muy xool romb na la. Moom moo di yonentu ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, loo ñaaw ñaaw ñaaw, boo toogee ci jotaay mu suub la taaram bi ba nga dal di rafet. Moom mooy yonentu ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, waaw, doq gaa nga mel ni nitaal, dënn ba nga mel ni karo. Naka noonu moom mooy waaja nga xam ne boñ yaa nga weex tàll te dañoo saaraar, su muuñee nga jano xasamaaw. Mooy yonentu ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daawut timpaañ timpaañ ni tubaab, waaye daawut palam palami ni yoxóot. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam, loo fasaa fasaa, su waxtaanee rek dal di lootal waxkat yi, ñoom ñëpp moo leen gën a fasaa. Su ko defee nag, yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyee tagg. Bàyyi ne kayfa mati, naka may taggee li man ñeexal ka nga xam ne xadimu sara u bëkk néegab dégg nga rem ba Jibrilu, Jibril la al aminu kene kañ xoolu too lal yàlla yàgg ak guddi yi. Naka lay taggee waa ji nga xam ne foor na ba nga xam ne Jibril moom mooy bëkk néegam. Loo ko laaj mu ne xaaral ba ma gis Jibril. Naka noonu Jibril moom Adama gis na ko 12 yoon. Naka noonu Muusa gis na ko, waaw, yonentu Yàlla Noohen gis na ko 42 yoon. Naka noonu Muusa gis na ko, waaw, 400 yoon. Naka noonu Ibrahima gis na ko 50 yoon. Naka noonu Iisa gis na ko 10 yoon. Naka noonu Idrissa gis na ko ñeenti yoon. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, Jibril a ngoog. Mu ne Jibril nag ñëw ci yonent bi, laaj na ko: man ak yow kanam ak? Mu ne ko: ana lu ca fàttali? Mu ne ko: xam na bidi boo xam ne ci fiqaan balaa muy suux, bidi boobu dana am 70,000 ci at, 70,000 ci at dana ko am, 70,000 ci at dana ko am. Bidi boobu man ne fekkee naa ko muy fenk ko suux 70,000 ci yoon. Yonent bi ne ko: ana saaka nañu boobu bidiw man la. Mu ne kon moom la kenn xamul lum do, waaye nag yonent bi mag la kat. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu Jibril moomu mu ne Baay Babacar su ko nettali na Jibril kéemaan la, waaye waa ji nag moom la kenn xamul lam do. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay ne ko: kayfa mati, naka may tagee li man ñeexal ka nga xam ne xadimu sara u bëkk néegab dégg nga rëmba Jibrilu, Jibril la al aminu kade kañ xoolu toolal yàlla yàgg ak guddi. Naka may tagee waa ji nga xam ne for na ba nga xam ne Jibril moom mooy bëkk néegam. Moo tax loo ko laaj mu ne xaaral ba ma gis Jibril. Naka noonu nag mu ne kayfa mati, naka may tagee fanu yara ñaari way leer yi, kooku moom mooy jant bi ak weer wi. Kata naka noonu lan jëmu ak mboolem bi di nasru lu néew la min nuuri hii tukkee ca tawem nga almu tawaali nag ba de aji toftaloo. Naka may tagee yontu ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kayfa mati, naka may tagee loxo ñeexal ko bihaaru ak mboolem géej yi, kasal amtaaru ak mboolem taw yi, nasru lu néew la min joodi hii tukkee ca tabeem nga almu tawaali ba de aji toftaloo.
Almutahaali ba di aji yëkkatiku, almutawaali ba di aji toftaloo. Naka may taggee yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam? Kayfa madi, naka may taggee yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam? Kayfa madi, naka may taggee li man ñeel ka nga xam ne xoloomu mboolem fànni xam-xam yi. Waaw, jamiyan boole seen. Qudratan ab toqentu la min fataalihi tukkee jat yolam wa. Hasa yaali nag ba de aji yol. Mu ne lu ñu tagg yonent bi nga xam ne ci géej ak taggaakoon gi moom la. Lépp loo jël ci moom mu ngi mel ni yaa ngi jël sa loxo rek yor ko ci géej ga, la nga xam ca ndox, la ca taq ci ndox, loolu rek nga xam ci tagg gi. Waaye nag moom mu ngay wëy di wëy. Waaye nag bàyyi moom bi nga xamee ne nag ñëw na, mu ne naka may taggee waa ji nga xam ne nag Yàllaa ko njëkk a tagg? Nu may taggee waa ji nga xam ne mbooleem taggkat yi ñoom tagg nañ ko? Moo tax mu ne kayfa is anta, kayfa kaaw téef is anta ba yow Ibrahim, asarul kulli yaa gën a gàtt ñëpp ba antik ñayu. Xaamidan fikiri ngay aji fayam xel. Anta ba yow Ibrahim sol iblaali yaa de borom ak néewal. Waaye nag moom mooy ki nga xam ne Yàlla may na ko ba nga xam ne mayeegul kenn, moom lañ jox. Moo tax bàyyi mu ne xum joga mu naka noonu mu ne kayfa kaaw teef lakin, kayfa kaaw teef lakin li fi ne kayfa harwil, mu ne kayfa kaaw teef harwil lagal tatafal den mu ko ngay xaaraan li tul faa ngir fekkeef la. Fil ju mooy nag jëm ci mboolem tàggkat yi yonentu yi xabla nawaali nag njëkk ñuy séddale may yi. Bala ñoo jox kenn dara moom lañ jox ba nga xam ne doyal na. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi nga xamee ne yonent boobu moom la gaay yëpp woy, mboolem yonent yi yëpp bégle ci moom. Te boobu moom mooy xam waaye mi ne bi waaye boobu ñëwagut. Waaye nag mboolem yonent yi bégle nañ ci moom. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi naan waaw. Naka noonu mu ne kayfa mat yi naka may taggee loxo ñeexal ko wasal kawnu ci ile mbindeef turon boole seen. Min sa naaye tukkee ca leer ga wasakata kooku seeni rijaali moom mooy taarab góor ñi. May taggee waa ji nga xam ne mboolem mbindeef yëpp ñu ngi xamee ci moom. Ne woon naa la moom mooy kam ci laax sambi de, moom moo andi yëpp. Ndax Yàlla moom moo toog bam neex ko mu dalee tàpp boppam. Na ko kun habibi, nekkal di sama soppe, mu jàqee ku na cëpp. Dal di gis nag teraanga ju réy ji nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Doomu Adama waxtu woo ko defalee teraanga xamul lum la fayee, mu dal di ñaq. Naka noonu ñaq woowa moom la Yàlla bind, mu dal di nekk géej. Naka noonu géej googu Yàlla dal di ko xool, mu dal di duusu nag, bi mu duusoo dal di génnee fuurit. Moo taxit nag waxtu woo jubee géej mu ngay palpali, ana lu ko waral? Dafa fàttewut xoolin ba nga xam ne moom la ko Yàlla xooloon ca asal. Moo waral boo gisee boo jubee géej mu ngay palpali, mu ngay palpali. Su ko defee nag fuurit moom nag Yàlla xamal ci ban, fexe it ba xamal ci mboolem xasamaaw yi. Su ko defee nag ban boobu nag moom lañ bindee Adama. Bi nga xamee ne bind bi man na, tànka nga ne lasar, loxo nga ne bàcc, naka noonu noppa nga ne xoteet, waaye naka noonu gémmiñ nga ne ŋàpp, waaye naka noonu bët nga ne bëq, bopp nga ne gëlëng. Léegi nag Iblis di garandir na ba fekk fi ñu ko tëral muy jëmm ji rafet, ndax xam nga ne bindab doomu Aadama moom dafa rafet. Moo taxit nag waxtu woo xam ne Yàlla bëgg naa lakk waaja, daf koy soppi mbaam tugal, waaye bindab doomu Aadama bii moom du dem safara mukk, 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 mukk. Léegi nag bi Iblis garandiree ba yegsi, gis ko fi ñu ko tëral, mu ne hee, wallahi jëmm a ngi joo xam ne waxtu woo xamee ne suñ borom pare na ci moom, jën wa nga xam ne mu ngi ci xóot xóotab géej ga dana ko mbaalal ay doomam ñu xañee ko. Naka noonu tan ma nga xam ne mu ngay naaw ca jaww ja dana ko fetalal ay doomam ñu reeree ko, ndax xaax na ko tëf mu ñaaw lool. Naka noonu nag Jibril moom it di garandir ba ñëw fekk fi ñu tabli Adama, mu xool ko xam ne lii dëppoowut ak jëmm ju rafet ji, mu daldi ko keef, daldi ko sànni. Taflit woowa moom la Yàlla bind mu nekk di xaj. Moo tax moom xaj de loo ko dóor, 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 gannaaw yaa ko moom, su ne ko kuri kuri mu dal di ñëw du gedd. Ñu ne nag xam na jukko yoo xam ne mu ngi ci moom, képp kum nekk ci yow ngay waliw, man de xam naa ne du gedd tey duy nelaw guddi. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Adama ngoog, léegi nag Yàlla xamal na ruuxu, waaye ruuxu matee nag, bi ruuxu matee, Yàlla na ko ruuxu nag dama bëgg nga toj te topp ndigal. Mu ne ko Ruux nag dal di toj, bi mu tojee topp ndigal. Yàlla na ko, dama bëgg ngeen wanante. Toj googa ñu tojoon nag, ruux gu ci jublanteen morom ma. Donte séeréer la ngay bambara, wala pël la ngay manjaago, wala joola nga, waaw, wala olof nga, da ngeen dajee ba bëggante. Waaye roxo goo xam ne dëddu woon nga sa morom, du ngeen bëggante mukk, ndax bëggante wu leen woon démb, da ngeen dëddu woon démb ca asal, moo tax tey da ngeen di wanante gannaaw. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, roxo yooyu Yàlla nag na leen wanante leen. Wananteeg roxo googa noona moo ñu andil njuram doom. Képp koo xam ne wanoon nga benn roxo, yow yaay jigéeni benn doom. Képp koo xam ne wanoon nga juróomi roxo, yow yaay jigéeni juróomi doom. Képp koo xam ne wanoo woon dara, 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 noppalul, docteur yi ak ordonnance yi mënuñ ci yow dara, wanoo woon démb, kon nag doo mën a wanu tey. Lépp lu am démb la woon, waaye du tey. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag Adama ngoog, Yàlla xooru xoo bam ñëw, mu ne ko, dama bëgg nga dugg fii. Mu ne ko, maa lànk. Mu ne ko, duggal ci forcé, te ëllëg boo ciy génn ci forcé nga ciy génnee. Léegi nag mu nelaw ca ngoon nga ca ko deg tàkkusaan, ñu xar faari saar yi wetam gi nag, dal di ca bind soxnaam, te kooku moom mooy Hawa. Hawa ngoog, bi mu nelawee ba yeewu, gis ko mu toog, mu ne ko, waaw, yow soxna si rafet si le, li man anta? Mu ne ko, anta, ana kan nga ñeexal? Mu ne ko, kana yow. La ñuy jot ci ñoom, jot ko ca moom. Mu daldi ko xëcc jëmee ci boppam. Malaaka yi daldi gengoo na ko, maa hiya Adama ataatu bi maaraha. Fegul lu mooy ba danga ko canee. Mu ne ana lan mooy can gi? Ñu ne julli na ci Yàlla ñetti yoon. Ñu ne julli na ci waa yonent Yàlla Muhammad ñetti yoon. Ñu ne julli na ci moom 10 yoon. Waaye bàyyi moom mu ne la ca mën a xam daal mooy booba xat xamut, weer xamut, guddi xamut, bëccëg xamut. Waxal ne sujjootal na Yàlla la soob Yàlla. Su ko defee nag, Yàlla moom moo xutba sa bi, malaaka yi ñoo ko seede, ñu may ko Adama nag, ñu may ko Hawa. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, Adama ngoog ak Hawa. Su ko defee nag, ñu dal di sëy. Biñ sëyee nag, xam na 21 biir. Ci sariyaatu Adama xaraamutoon. Ka ca biir bi moom la ñoo maye ka ca biir bale. Su ko defee nag, ba nga xam ne nag Xabil ak Habil ñoom ñoo ko yàq, moo tax bàkkaar bi nga xam ne moom moo njëkk a wàcc ci kaw suuf, jigéen ñu rafet a ko fi andi de. Léegi nag, Yàlla yóbbu leen àjjana, nekk àjjana, di dund ci àjjana, meññet yi neex yi nga xam ne ñoo fa nekk, garab yi xaayewu leen ci benn garab, lu mooy garab ak ninkoom gi nga xam ne moom la Iblis def pexe. Pexe mi ana lu ko waral? Bi nga xamee ne Adama moomu Yàlla xamal na ko, dal di ko def examen, xamal ko mbooleem tur yi, xoo malaaka yi, malaaka buñ ko laajee mu ne moom de xamul dara. Ñu ne ko gannaaw yéen nag, yéen malaaka yi xamu leen dara, yéen yéen a war a sujootal Adama, ñoom ñoom ñu nangu sujootal ko. Iblis nag Yàlla xoo ko ne ko ñëwal sujootal Adama, gannaaw moom mooy ki nga xam ne moom moo xam loo xamut. Mu ne ko maa lànk, du ma ko sujootal. Yàlla na ko ana lu tax doo ko sujootal? Mu ne ko man de danga maa bind ci safara, Adama nga bind ko ci ban. Safara nag leer, ban moom mooy lëndëm. Kooku de moom moo war a jaamu leer. Waaye nag ana leer nu mooy jaamoo lëndëm? Léegi moom bàyyi nag mu ne Iblis xamut, ndax moom safara waxtu woo ko dénkee te taxawu woo ko, daf koy yàq. Waaye nag suuf moom da nga koy dénk dem ba ko fa, mu lay fulandil di la fulandil. Yéen ñi nga xam ne yéen a bayoon dugub ji ak ñi bayoon gerte gi ak ña ca ñebe ja, yéen xam ngeen ci dara. Kon suufa ngoog. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko gannaaw bañ nga nag, da ngay génn àddina nag te nekk kuñ dàq. Ñu ne Iblis nag fépp foo natt sebre jullit jaamu na fa Yàlla. Waaye nag sib ko moo tax ñu dàq ko. Biñ ko dàqee nag, mu ne ko bala maay dem, danga may fay. Yàlla na ko bisimilaay, dinaa la fayee ca Kawsara. Doxal dem ca Kawsara nga góox fa na ñetti góox ca ngay xem. Waaye ñetti góoxi Iblis yooyu nag mu ngee tukkal àdduna. Ñetti góox yooyee nag, góox ba ca njëkk mu sotti ko ci diggaloo yi tool. Loolu de moo waral bu nawet jotee nga dégg gaa yaa ñu ngi ca àll ba tey tojantey bopp. Góoxam ñaareel ba mu sotti ko ci diggante wenn xale bu jigéen. Moo waral, waaw, su Ami génnee wala Xadi wala Faatu. Su ko defee nag, su boobaa booyaan ko naan bul dof, bul dof, nekkal nandite. Soo nekkee nandite, bañ a dof. Su ko defee rek, ngeen dal di jege. Su ko defee nag, mu nekk nag jukkoy garab ci ron garab, jukkoy golo ci ron garab, jukkoy golo ci ron garab. Xam ngeen moo de lanam.
Xéeg ba wàcc rek wala bëgg a xéeg. Su boobaa nag, su boobaa Iblis taxaw na. Su gaa yooya dal di dajee xee. Su ko defee dara xew, loola noona di xew mooy la nga xam ne moom la Yàlla sib. Waaye nag pexeem Iblis a ngoog, loolu ci pexeem Iblis mi la bokk. Baaxut. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag, jigéen ñi léegi yàquteeg Iblis googu noonu ci góor yi, ñu ngay sol kurtu robu jumbax aawut, te kooku ku ne xam na ne baaxul, ndax jumbax aawut kooku moom may firi jumbax ci biti, xàngalee koy wax. Ñu ngay sol dangal. Yow mi ko def, def nga lu xaraam, waaye naka jekk kaka xoolit xool na lu xaraam. Ee gaa ñi, kanaa xamu leen ne bët lépp loo ko ne lii bëgg xool ba la bëgg mu koy xool, loolu lay bañ a xool. Ba ngay sàccee da ko xool yi doo ko tay. Kon nag gaa yi, fonk leen seen bopp, fonk leen seen bopp, ta ngeen di sol lu jot. Ku bëgg lu jot, bëgg lu baax, da ngay def lu baax. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sallallahu alayhi wa sallam, Iblis a ngoog. Léegi nag beneen góox bi mu sotti ko ci diggante ci géewab sabar. Waxtu boo déggee ñu ne kankang dënd ma, yow mi nga xam ne yaay borom kër gi, boo nekkee ci buntu kër gi, boo taxawee taxawaay bu dëggut, bu la fa gaa ñi fekkee, buñ la fàddee nga daanu. Soo xootee ci Yàlla tuuti ngay gis, waaye nag bu Iblis xootee te mooy sabar ga wala musique ba ca baal ba, boo demee foo sànni mbatt mu tak. Waaye nag duut jàmm, duut jàmmi julit. Xeex ak bakkan rek ci ngay mën a xamee la nga bëgg. Ci boobaa nag Iblis nag ker boo xamee ne bés be ci ñëw na, su ko defee moom safara mooy këtam. Képp koo xam ne yaa ko nanguloon, yow mi ko nangul fàtte ki nga xam ne mooy sa borom, su boobaa yàgg Iblis yi nay bokk fa ngeen dëkk. Parce que nit ak kam bëgg ñooy bokk ëllëg fañ dëkk. Ñun ñu nga xam ne ñun ñoo bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defar tànt bu mel nii, wut ñam yu baax joxe ko nit ñi lekk ba suur, ñu toog ci mbaaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di déglu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xemuñ ci déglu googa, gaañaa ngay lambu seen xalaat tamit da ci def naka noonu. Ana lu ngeen xam nag ci waajooju, wala lu ngeen xam ci gaay ñooñu? Su ko defee nag, ñu ne tànt la boo xam ne képp koo xam ne teew nga ca kat, xam nga texe te mucc nga. Mel ni dañu laaj yonent bi ne ko loolu bi nga xamee ne nee na su ngeen rombatee dëri xajana yi for leen. Ñu laaj ko dëri xajana yi mooy lan? Mu ne géew yi ñu tuddee Yàlla ak géew yi nga xam ne fa la ñuy jàngee Alquran ak yeneen yi ni mel ni moom. Ñu ne xam na gaa ñoo xam ne de sàcc leen taxoon a jóg, waaye bañ jaaree ca jànge ya, jànge ya neex nañ, ñu far toog di déglu Yàlla ne ñooñu jéggal naa leen. Kon ana gaa ñi nga xam ne yéen yéen a programme tey lii ci Bambougar, seen fay kenn mënu koy xam. Mu ne kon nag nii la kat, nii la. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu wéyaat nag ci Adama. Adama ngoog ak Hawa, ñu ngi biir àjjana, ñu ngi permanent. Léegi nag Iblis ma nga xam ne Yàlla dàq na ko ba mu génn, mu dal di ñëwaat nag, fexe nag waxtaan ak jaan na ko: "Ee jaan, man de bëgg na nga yóbbu ma àjjana." Mu ne ko: "Ana naka laa lay yóbbu àjjana?" Mu ne ko: "Ma am naa pexe moo xam ne dangay nga ma soppeeku ngelaw nga yóbbu ma àjjana." Jaan dal di ko nangul loolu. Njëkk loola nag jaan mu ngi xamoon ay tànk. Keroog ba nga xamee ne yóbbu na Iblis àjjana, boobu lañ génnee ay tànkam. Waaye tey la ko gën, tey la ko yokku, gaaw la ko yokku de. Naka noonu nag, bi mu ñëwee mu ne ko: "Adama, mboolem garab yi Yàlla xaaye na leen ko, yow ak Hawa. Xam ngeen lu tax mu xaaye leen koom? Su ngeen ko lekkee, su leen buggee génnee àjjana du leen mën a génnee. Waaye su ngeen baxee garab gi le, lekku leen ci dara, waxtu woo xamee ne bëgg na leen a génnee àjjana, kon ne dana leen mën a génnee àjjana." Hawa nag booba Adama dem na permanent yi, mu dagg ñetti doom, lekk ñaare, denc benn bi. Bi nga xamee ne Adama ñëw na, mu ne ko: "Waaju baax dikk na fi, laaxee nañu biir. Nee na garab gi suñ ko lekkee, Yàlla dootul ñu mën a génnee àjjana. Waxtu woo xamee ne nekk nañ fi nag te lekkuñ ci garab gi, waxtu woo xamee ne Yàlla bëgg nañu génnee àjjana, kon daf ñuy génnee." Dal de lekk benn ba, su ko defee mu jox ko benn ba nag. Adama bala mooy lekk benn ba, ba mu toll ci purax ga, Yàlla na Jibril: "Soo yéexee ba Adama wanu garab googu, danaa raab sa tur ci mboolem diiwaani malaaka yi." Mu dal di naaw ak 70,000 mbagg ya, dal di dikk na tikki ci puut gi. Moo waral góor mu xam xoori baat, waaye Hawa ma ko wanoon tey jigéen. Loolu nag moo waral la nga xam ne ñu ngi koy gis chaque weer ñu koy gis. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, Léegi nag Yàlla nag da leen wàccee àjjana, ndax loolu booba mboolem seen malaan ya daldi dañoo naaw, garam gu jege mu daldi leen daw. Léegi nag am nañ problème, ñu wàccee leen nag. Bi leen wàccee ci kaw suuf, ñu soree lool. Hawa ñu ngi ko wàccee Hind, moo fa ëppi jigéen ñi rafet. Adama ñu ngi ko wàccee Jidda, naka noonu moo fi ëppi góor. Naka noonu Iblis ñu wàccee ko waaw Sëriñ Diba, naka noonu moo fi ëppi seytaane. Naka noonu jaan ñu wàccee ko waa Asbiyaana, moo fi ëppi jaan. Naka noonu waaw. Kon léegi ñoom ñëpp wàcce nañ. Iblis moom lañ wàccee waaw Sëriñ Diba. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Hawa ak Adama dund gu neex ga nga xam ne moom lañ tàmmoon, te léegi sore nañ, ñu ngi seetante, ñu ngi seetante, naka noonu ñu ngi seetante, seetante gu yàgg. Bi nga xamee ne Hawa moom moo njëkk a gis Adama, daf ko làqoo aw doj, waaye ànd ak loolu jooy na ba bët yaa nga néewi. Naka noonu bi mu ko gisee mu làqoo ko aw doj, Adama di dox di wërale bàkki ci rondo yi, mu ne ko: "Hee, kii du Hawaam?" Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Hey Hawa, li ma la seet." Mu ne ko: "Man de yaa xamoon ci man soxla, waaye man xamuma ko ci yow." Te kan mu nga jooy ba bët yaa nga néewi. Foofu la jigéen ñi jëlee seen saggi nag. Da ngay bëgg yëf yi, waaw, di ko romb da wëy, waaw, te yaa ko gën a bëgg, kaay ñu bëgg ko. Su ko defee nag da ngay bëgg xale bu jigéen bi dem mu naan ah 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 jooju nag gannaaw waaw ja te naa ñëw te it ah ji leerut, xamal ne kay bëgg lañ jëli. Suñ mag Idrissa soxna mu ne su waaw waaw téye rek déet lañ jëli, waaye nag su dee téye moom waaw lañ jëli. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag seen ñaar ci biir yi nga xam ne xam nañ ko ak benn siisa rek, moom mooy ki nga xam ne moo ci juddu àndut ak dara. Ana lu ko waral? Leer gi jaar na ci moom. Xaabil ak Xaabil ñoom ñooy yàqoon nag mayanteeg seex googa noona. Su ko defee mu ne ko: "Sama jigéen bi moom moo gën a rafet." Mu ne ko: "Nañ ko defee nañ ko daan def." Mu ne ko: "Dara du ma ko def de, ndax man du ma jël ku ñaaw." Ci lañ xeexee ba Xaabil, ba Xaabil rey Xaabil. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, ñu wéy. Mu ne nag Siisa moom la bàyyi naan suma Idrissa baada sali ansa asama mi nuuri nabi mifdali. Naka noonu yonent Yàlla Idrissa, kooku itam leer ga jaar na ci moom. Bi nga xamee ne Adama lemtul na Siisa, na ko lee Siisa, leer a ngi goo xam ne moo tax ñi bind ma, moo tax ñi bind la, waaye nag bu ko sotti lu mooy ci roomab jigéen ju laab. Mu ne la daan ñëw a ngay ñëw ba léegi, jigéen ñi laabale seen bopp bañ koy waaw. Su ko defee na ngeen mën a am la nga xam ne moom la gaa yi fi jiitu woon xamoon, ndax Yàlla moo fi nekkoon, moo fi nekk te ba léegi mu ngi maye. Fonk leen seen bopp te respect seen bopp, rawatina borom jëkkër yi. Su ko defee Yàlla jox leen lu baax. Naka noonu Siisa mu ne Adama ngi may lemtu di ma lemtu ba ma yaakaar ne man de maa koy njëkk a génn àdduna. Léegi nag leer ga jaar na ci Siisa, leer ga ñëw ba ci yonentu Yàlla Idrissa. Idrissa ngoog, kooku mooy ka nga xam ne jaamu na Yàlla ba leer gi ne mëlxit ci kaw, dal de jolli ca kaw asamaaw. Mboolem malaaka yi nga xam ne Yàlla xamal na leen, malaaka yi dal di gis leer goo taaragul rafet googu noonu. Malaaka mi nga xam ne moom la ñuy wax malaakal mawti na ko: "Ee sama borom, ana leer gu rafet gi le, ana kan la nag?" Mu ne ko: "Kii de sama benn jaam la bu ñuy wax Idrissa." Mu ne ko: "Ah, bëggoon naa nga may ma conseil ma gane ji ko de." Mu ne ko: "Acca bismillah." Ñu may ko conseil, mu ñëw gane ji Idrissa. Xam na 3 fan ca ngan ga, su ko mayee du lekk, su ko mayee du naan. Ne ko: "Lee yow sama gan gi, jaaxal nga ma de. Man de dama xamul gan goo xam ne soo ko mayee du lekk, soo ko mayee du naan. Am nga 3 fan ma koy seetlu ci sama néeg bi le." Mu ne ko: "Du nit, ñun malaayka lañ." Ah, Idri bëgg a daw. Mu ne ko: "Déet, defal ndànk rek." Mu ne ko: "Waaw, kon nag yow yaay ban malaaka ci malaaka yi?" Mu ne ko: "Man maay malaakal mawti." Mu ne ko: "Yaay rey nit ñéem?" Mu ne ko: "Déedéet, waaye nag ci man la ko Yàlla jaaree." Mu ne ko: "Gannaaw ci yow la ko Yàlla jaaree, man de dama bëggoon nga mosal ma dee, waaye nag bu ma ci yàgg de. Soo ma mosalee dee ba ma mos weextanu dee, soo ma dekkalee danaa doole gën a mën a jaamu Yàlla ngir ragal dee." Mu ne ko: "Bisimilah yi." Mu ne ko: "Nuus." Si tuuti rek Yëgatul li xew, mu dekkal ko. Mu ne ko: "Waaw kay, mos naa dee de. Waaye nag dégg naa ne Yàlla xam na safara. Bëggoon naa nga rombale ma fa, waaye bu ma fa wàccee, su ma gisee nam mel, yaakaar ak nam tàngee, kooku dana tax sama fit wi dana gën a kontaan ci jaamu Yàlla, waaye dana gën a ragal nag ci def leneen lu dul jaamu Yàlla." Mu ne ko: "Bisimilah." Ñu diiroo maliku ndiran biñ dikkee ñu bil leen, mu ne ko car fal na wii moom ci kaw safara, mu ne ko woyal. Ñu dal de jàll. Mu dikkaat ne ko: "Waaw, jaar naa safara, xam naa la fa xew, waaye tamit nag dégg naa ne Yàlla xamal na xajana. Xajana mooma de bëggoon naa koy mos, ndax su ma mosee xajana na may déggee ne nii la neexee, su boobaa dana tax ma doole gën a mën a jaamu Yàlla." Mu ne ko: "Bisimilah, nañ dem." Ñu andi Idrissa àjjana nag. Bañ ko andee àjjana, na ko: "Idi, àjjana kii nga xam ne moom lañ la bëgg a mosal, xamal ne nag kenn duggagul àjjana waxtu woo xamee ne Taha Yaasin ñëw na, te kooku moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si boobaa la ñoo doog a dugg àjjana. Kon nag soo duggee na nga gaaw génn tañ dem." Mu ne ko: "Waa, bisimilah." Ñu dal di ko bil nag, mu dank ay rëkkam, yéeg ca taaxi kawe, jàll ca lal ya, dal di jaaxaan, fàttee génn. Mu toog xaar ko mu yàgg, mu ne ko: "Pëkk pëkk, Idi, nañ dem." Idi dal di génn, fàtte lu fa mbaxana. Mu ne ko: "Hee, sama mbaxana ma laa fa fàtte, xaaral ma jëli ko." Mu ne ko: "Demal de, la ma la waxoon bu ko fàtte de, kenn duggagul lu mooy ba Taha ñëwee, te kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Idrissa dal di dem nag, dikkati na ko: "Waaw, jël naa mbaxana waaye fàtte naa fa samay dàll, xaaral ma jëli ko." Bam demaatee nag, mu ne ko: "Idi, génnal ñu dem." Mu ne ko: "Ee, malaakal mawti, Yàlla moo waxoon ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, bépp bakkan boo xam ne mos nga dund da nga mos dee. Man nag mos naa dund, mos naa dee. Yàlla moom moo waxoon ne waaw, xajana képp koo xam ne dugg nga fa dootoo ko génn. Kon nag maa lànk, génnatuma." Mu bàyyi ko fa nag, xamu nu koy def, Yàlla na ko bàyyi ko te bu ko nangul keneen. Idi moom, ana ndox mi? Mu ne Idrissa moom, ndox, ndox. Kooku lañ def moo mu nekk koo xam ne su ko neexee mu ànd ak malaaka yi, su ko neexee mu ànd ak ruuxaan yi. Kooku moom rek la ko Yàlla may. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sallallahu alayhi wa sallam, leer gay ñëw, leer gay ñëw ba ci yonentu Yàlla Nooxen. Nooxen mooy ki nga xam ne dund na 850 at di waar nitam ña, ñu bañ ne mukk duñ ko gëm. Képp koo xam ne dem nga bay waaja dee, xomat say doom ba ci Nooxen, nga ne ko: "Gis nga waa ji, sa maam fi la ko fekkoon, sa maam Matar fi la ko fekkoon, kii lépp lu mu la wax daal duhul dëgg." Ñu door ci loolu, dund ci loolu ba nga xam ne xam na ne ñi fi des duñ ko gëm te dootuñ jur lu gëm. Léegi nag mu ñaanal leen Yàlla ne: "Rabbi, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran." Yàlla na ko: "Nangul naa la ak ñaan, waaye nag da ngay xet ak gaal." Xet na gaal ba gaal ga matee, gaaña def gaal ga demee kaay wanag, ne waa ji nga xam ne moo fi doon yonentu, yonentu lu tey am ministre la kat. Waaye nag buñ cee moon sax ba ko mu neex, waaye defuñ ko. Gaal ga nga xam ne moom la defar ba mu baax, moom lañ def demee kaay wanag. Képp koo xam ne bu ngaa dem wanag, dal di dem ca gaal ak yonentu Yàlla Nooxen nga xig ca kaw, dal di def noonu ba nga xam ne gaal gaa nga fees bay xabar ñu koy wàcci. Su ko defee Yàlla xebal am njàmbat te réew ma, ñuy xoppaka dee, ñuy xoppaka dee, ñuy xoppaka dee. Ñu ne est-ce que ne ñun ma lii jaaxlu ne waay. Naka noonu, naka noonu dëkk boo xam ne nit ñaa ngay xoppaka dee rek, feebar boo xam ne kenn xamul lu koy faj. Ah, ma lii jaaxlu ne waay, ñu ne ah, waa lii jaaxlu ne waay. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, benn bés nag as ndaw dal di xabatu doomam, xanaa ki loolu mu nga feebar, mu jëm ca gaal ak yonentu Yàlla Nooxen ga di xajatu. Ba mu yéegee ca kaw gaal ga, xale ba rëcc ko na puy ci xajatu yi, mu labbi nag, dal di wàccee ca ndox ma, dal di ko raxas, mu ànd ak jàngoro ja nga xam ne moo jàppoon xale ba na pelek, mu dal di wér, mu dikk ci dëkk bi. Bi mu dikkee ci dëkk bi ne: "Hee, gaal ak yonentu Yàlla Nooxen googa." Léegi gaal ak Nooxen ga, képp koo xam ne yóbbu nga fa sa doom dana wér rek. Gaa yi jóg riin ma, riin ma gor, ñu ngay rig rigi jëm ca gaal ga de, ñu ngay rëkkati rëkkati xajatu ya tey sangee xale ya rek.
Ñu ngay rëqati haju te ya tey sangee xale ya. Bi nga xamee ne, waaw, ña nga xam ne ñoo mujj a ñëw, xamul dara loo xam ne mën nañ koy jël lu mooy salteb gaal googa, moom lañ jël daal di ko, waaw, daal di ko sotti seeni xale yi, sangee ko seeni xale yi, bàyyi na mu ngoog. Ñoom de ñoo ko fa defoon, waaye ñoom ñoo ko dindi. Nii la ko Yàlla dindee ci ñoom. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, su ko defee nag leer gay ñëw, sira yonent Yàlla moom, Yàlla nooyen bi nag gudd na. Su ko defee nag leer gay ñëw, leer gay ñëw, leer gay ñëw ba ci Ibrahim. Ibrahim it leer ga jaar na ci moom. Kooku moo xuloo woon ak Namrod, ndax booba moom moo moomoon àdduna lépp. Biñ xulooyee mu xeey ko. Ana lu mu ko xeeyee mooy ne ko man, kanaa xamoo ne man maay Yàlla? Mu ne ko doo ko de. Ana kan mooy sa borom? Mu ne man sama borom mooy ki nga xam ne kooku mooy rey tey dekkal. Mu ne ko bu dee rey tey dekkal de, man man naa ko. Mu ne ko aca def ko. Mu xoo ñaari màgget. Ñaari màgget de bañ ñëwee, te kooku mooy ñaari meer. Mu jàpp kenn ka rendi, kenn ka mu bàyyi ko mu dem. Mu ne ko gis nga ko, man de rey naa, dekkal naa. Moo xam ne nit bon lay terewut a rey, bon lay terewut a lay. Mu ne ko rey naa, dekkal naa. Mu ne ko ah, ba tey du la sama borom de, te it du la Yàlla. Mu ne ko ana kan mooy Yàlla? Mu ne ko yaa ngi nii, gis nga jant bi fi mu fenkee nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ëlbati ko. Mu ne ko hee Ibrahima. Ma ne Ibrahim, yow man ngay xuloot di ma jéem a xeey, waaye kanaa xamoo ne man maa moom àdduna. Bu neexee Yàlla danaa la, mu ne ko danaa la lakk nag. Kanaa xamoo ne maa moom àdduna lépp, man maay buurab àdduna bi, danaa la lakk te kenn du ko mën a faj. Mu ne ko yenn, Ibrahima ne ko yenn fekk mu neex Yàlla kon, waaye bu neexul Yàlla dara doo ma ko def de. Su ko defee ku mën a taxan yaa ngay taxan, ku mën a taxan yaa ngay fay ku la taxanal. Bi nga xamee ne matt mooma lépp daje na, ñu taal ko ci jenn jamaano, ba jenn njanaaw mënta naaw ci kaw jaww ji. Su ko defee mu ne Ibrahima nag moo tax a jóg safara wi le. Mu ne jël leen Ibrahima sànni ci safara wi. Gaa ya songu Ibrahima, yëkkati, yëkkati, xattanuñ ko. Ñu yëkkati, yëkkati, xattanuñ ko. Iblis dellu fa jaarati. Na ko boo gisee ngeen ko yëkkati, xattanu leen ko, malaaka yi ñoo ko doolee poids. Ana su ngeen ko bëggee xattan, da ngeen di woo jigéen ñi ndaw ñi, ñu génnee seen musóor yi. Suñ génnee seen musóor yi, malaaka ñi mu xawra. Ci boobaa malaaka yi dañee daw. Boobaa da ngeen xattan Ibrahima, ngeen mën ko sànni ci min jëleex. Waa gannaaw nag malaaka boppam jigéen moom mooy li koy rey. Waaye léegi nag passé nañ loolu. Gaa yi sanguñ kaw waaye sanguñ suuf. Kon kay kanam malaaka kon léegi mu jeex de. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee noonu lañ def, malaaka yi dal di daw, ñu yëkkati Ibrahima, xattan ko, sànni ko ca min jëleex. Su ko defee Jibril dal di ko dogaale, na ko ana kooku kana? Mu ne ko man a Ibrahim. Ibrahim, kana xamoo soxla? Mu ne ko xam naa ko de, waaye xamuma ko ci yow. Monsieur ba ngoog, mu ne waxi monsieur kat du neex. Mu ne ko man de xam naa soxla, waaye xama ko ci yow. Mu ne ko ana ci kooku xam nag? Mu ne ko kana ci sama borom. Mu ne ko tawatal ko li nga nekkee de métti na. Mu ne dara laa ko tawatalul. Xam ngi Yàlla xam ne maa ngi ci lii. Man de loola moo ma gënal ma naan ko defal ma nangam, defal ma nangam. Hee Yàlla, man de dara laa la waxut. Yàlla dal di gëdd safara waat na ko, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara wi seddal sedd goo xam ne dafay musal Ibrahim. Safara wa nag rocci nañ jikko ja nga xam ne mooy lakke ci moom. Waaye nag bàyyi nañ ko melew tàkk-tàkk yi mu ngay bërëx bërëx yi, waaye lakkut kenn. Namrood nag mu ngi ca 400 taxam kaw ma. Toog ba mu yàgg nag dégg malaaka yi nga xam ne ñoo koy waxtaanal. Mu ne ko eh Ibrahim, mel ni da ngaa lakkut. Mu ne ko waaw waaw. Lu mooy buum nga ngeen ma njoñee xoon, kooku rek mooy li lakk ci man, waaye lu ko mooy dara lakkut. Mu ne ko ma Ibrahim, ndax man ngay génnaat? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko génnal. Mu ne ñamaat ñamaat dal di génn. Naka noonu mu ne ko Ibrahim, ndax man ngaa dugaat? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko dugaatal. Mu ñamaat ñamaat si dugg. Mu ne ko Ibrahim, ku la génnee? Mu ne ko kooku moom mooy ki ma dugal, kooku moom mooy ki ma génnee. Mu ne làkk peebaa ngoog. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu leer gay ñëw, leer gay ñëw, leer gay ñëw, leer gay ñëw. Waaw, ba ci Kinaanata, leer gay ñëw ba ci Mular, leer gay ñëw ba ci, waaw, Abdullahi, naka noonu Abdul Mutalib, Abdul Manaf, leer gay ñëw ba ci Abdullahi. Abdullahi moom mooy ka nga xam ne kooku moom nag moom lañ gasoon Sam-Sam.
Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, su ko defee nag mu tëdd guddi gént, ñu ne ko Abdul Mutalib gasal biiru Ramati. Mu ne ko waaw, luy loolu? Dellu tëddal guddi, ñu ne ko Abdul Mutalib gasal Tuuba. Mu ne ana luy loolu? Naka noonu mu tëddal guddi, ñu ne ko gasal Sam-Sam. Mu ne aa, moo jaa Sam-Sam mi nga xam ne réer na ca jamonoy Xusey ibnu Kilaab ba tey si ñu bëgg ma koy gasloo, ana kooka fu mu nekk? Ñu ne ko mu ngi ca kër xorondonga ak sébirit sa ak fa baaxoñ bay ca bak sën ba. Su ko defee nag mu dal de gàddu jolleerem, ñëw na nag, mu ngay sepp seppal. Waaw, gis na nag sën bi, gis na kër xorondong gi, gis na sën bi, waaye nag gisagut sébirit si. Aw buuse xomat nagam ba foofale. Mu dal de dóor dóor, nag wa dal de bañ. Mu dàq dàq, nag wa dal de bañ. Mu dal de ko fa rey, fees ko, saf yàpp wa yóbbu. Mu ne wa ngoog, mandarga mu mujj maa ngoog. Su ko defee nag diggante boobu nag ci la nekk la sepp seppal. Quraysh dal di dikk na ko ma Abdul Mutalib, yow ana loo bëgg a def? Mu ne man de Yàlla dafa ma gasloo woon Sam-Sam. Ñu ne ko Sam-Sam mi nga xam ne réer na ca jamono Xusey ibnu Kilaab ba léegi yow nga koy wut. Waxi dof ngay wax de. Mu ne waa baax na, Yàlla dana ma ko wan. Mu ngay sepp seppal di sepp seppal ba jot pindab Ismaïla booba. Ismaïla ma nga xam ne nag moom lay Alquran naan fa fadaynaahu bi zibhin nafsin, mooy ka nga xam ne moom lañ jotee woon xaaf ma duuf ma de. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jotee pind ba nag, gaa yi dikk na ko naka ñun nag dañoo foogoon ne yëf yii tool xàll la, waaye nag ndeke tool kët la. Léegi nag xam nga la mooy mën a xam, ñun ñëpp ñu bokk ko gas ko, waaye duñ la ko bàyyee yow kenn nga di ko gas ba ci say sët, say sët sëtaat ngeen di ko daadaarloo. Du xam de. Mu ne ko waaw, te man la ko Yàlla digal. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, sira ba gudd na bañ nar caa xeex, ñu ne jarut xeex, nañ dem xattulu ji ca Saam. Te Saam nag doxam 2 weer la wala 3 weer. Su ko defee nag gaa yi nag mer nañ ba fàtte yóbbu ndox. Biñ fàtte yóbbu ndox, ñu dox a dox ba nga xam ne toll nañ ci xalab kerte ndeng boo xam ne dëpp dee jafe na te continuer it manta ne. Ñu nga mara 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 mar ba ñu ngay séentu dee. Su ko defee nag ñu ne askan wala aw xeet woo xam ne ñoom ñëpp dañoo ànd ba deexandoo ci xàll boo xam ne baaxoñ yeeg tan yi ñoom ñëpp ñoo leen ay lekk. Xam na lu ko gën? Ñu ne ana nañu def? Ñu ne ñun ñëpp nañ wàqi bàmmeel tëdd fa tey nag dee. Ku njëkk a dee, ña deewul dikk suul la. Su yàggee kenn ci ñun wala mbooloo mu dee, ñu suul leen ba mu des kenn wala ñaar, moo gën mbooloo moo xam ne dañoo xam ne dee ndoo, kenn fulul ci kenn dara, dara, dara. Ñu ne waaw, wax nga dëgg, ñu d'accord ci kàddu gole, ñu nga wàqi bàmmeel yi nag tëdd di nag dee. Abdul Mutalib tëdd ba mu yàgg mu ne bëret, ne góor dafa war a sàkku la mooy sàkku ba dee fekk ko ca, waaye góor waru tëdd di nag dee. Mu dal di génn rek ne donkoos war ak gëlëmam, ba gëlëm nga kadaaxee, ndox na wal, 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 10 xasab ci ndeyjoor, wal, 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 10 xasab ci càmmooy, wal, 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 10 xasab ci gannaaw, wal, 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 10 xasab ci kanam. Mu ne: "Ee, yéen jaami Yàlla yi, ñëw leen, Yàlla suñ borom invité nañu ndox." Ñoom ñëpp ñu génn nag, naana, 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 naan ba mandi, naanal seeni gëlëm, duy seeni mbuus. Abdul Mutalib dàq ak gëlëm na aca leen dem. Ñu ne ko: "Ah, fuñ jëm?" Ñu nekk naa fañ jëmoon tey xattali ji tàggaguñ. Ñoom ñu ne ko: "Yow mu ñëw ci xàllab kerte ndeng bii, Yàlla jox la ndox mu seedee nii, neexee nii, ndox mi nga xam ne moom moo gën a sell ndoxam taw, ndox mi nga xam ne moom moo dàq ndoxam kaafoor, te kooku moom mooy ndoxam Sam-Sam, ndox mi nga xam ne moom moo gën a sedd galaas, ki la defal teraanga ji moo la gasloo Sam-Sam, ñun de xaccootuñ koog yow." Ñu bàyyee ko ko nag. Ba mu dikkee nag da ko gas nag, ànd ak xaal bu rëy. Mu ne: "Waaw, wallahi yow Yàlla, su ma gasee Sam-Sam mu bënn, nga may ma 10 doom yu góor ak ñaar, su boobaa danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla." Su ko defee nag def na affaire. Ñooñ waayi Yàlla yi, suñ nisiree rek, Yàlla daf koy def sabab ci ñoom. Gas na Sam-Sam, Sam-Sam bënn na, Yàlla may na ko 10 doom yu góor ak ñaar, kem ni mu ko waxee woon. Mu fàtte fàttelu ko nag.
Gaaña feeñoo xat ko, la ko doon waxee waxeeti ko, te mooy xaatifu rabbaani. Da ngay gis, da ngay dégg kàddu ga te doo gis jëmmu ja. Di ka ne ko: "Ee Abdul Mutalib, mottali sa niser." Mu ne: "Ana lan mooy mottali sa niser?" "Ah, jënd leen ma koyal xar kon ma ray ko saraxe, ndax lii kat bu ma ko gisati." Da nga ko gis de, gannaaw yaa ko waxoon. Ñu jëndal ko kuyel xar, mu rey ko saraxe. Xaati ba del siaat guddi na ko: "Ee Abdul Mutalib, ñun de bëgg nañ lu ëpp kuyel xar." Mu ne: "Jëndal leen ma kuyel gëléem, jëndal leen ma kuyel nag, ma rey ko saraxe, lii may gis bu ma ko gisati mukk." Ñu jëndal ko kuyel nag, mu rey ko saraxe te daal guddi. Ñu ne ko: "Ee Abdul Mutalib, gasal Abdul Mutalib, bëgg nañ lu ëpp nag." Mu ne: "Kon jëndal leen ma kuyel gëléem." Gannaaw jënd na xar, jënd na nag, kuyel gëléem a des. Ñu ne ko: "Yo, bëgg nañ lu ëpp kuyel nag." Mu ne: "Kon nag jëndal leen ma kuyel gëléem, ndax lii may gis ba ma ko gisati mukk." Ñu jëndal ko kuyel gëléem, mu rey saraxe te dar guddi. Ñu ne ko: "Ee Abdul Mutalib, ñun de bëgg nañ lu ëpp kuyel gëléem." Mu ne: "Moo jaa, ana lan moo war a ëpp kuyel gëléem?" Ñu ne ko: "Yow de yaa waxoon ne soo gasee Sam-Sam mu bënn, nga am 12 doomi góor, si boobaa danga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla, ñun de loolu lañ lay laaj." Mu ne: "Ah, affaire ñëw na nag. Léegi nag xam na ne léegi nag mënatul ko ñàkk a def." Waaye nag Abdoulaye moom mi nga xam ne moom a fasoo jur yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xar-xaram baa nga mel ni jantam jolor. Su ko defee moo xale nag dal di wantale bant. Bi mu wantalee bantab dee ba tànn Abdoulaye, mu ne bii bant dafa juum, dellu ko wantale, bant ba dellu dalaate Abdoulaye. Mu ne ko bii bant dafa juum. Bi ñu wantalaatee, bant ba dellu dal Abdoulaye. Bi bant ba dalaatee Abdoulaye, mu ne bant bi dafa juum. Xale na ko bant bi juumut baay, ñun de yow yaay suñ kilifa, xam nga droit ci ñun, kenn ku la soob nga jël rek dem def li nga xam ne moom la la sa borom digal. Gannaaw sa borom moo la ko digal, ñun bañu luñ la ko. Waaye nag ki nga xam ne moom la bantab dee bi dal, ku nekk xam na ko de. Léegi nag xamutut pexe, mu nga watal Abdoulaye jëmee ko fa nga xam ne fa la ñuy rende ji seen hadiya yi. Su ko defee nag gaañi dal di gengo ne ko: "Ee Abdul Mutalib, ana lan nga bugg a def?" Mu ne: "Man de dama waxoon ak sama borom ne ko su ma gasee Sam-Sam mu bënn, yow Yàlla nga may ma 12 doomi góor, su boobaa danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ma ne loolu la ma sama borom fàttali, loolu de laa bugg a def." Ñu ne ko: "Bul ñu fi tëral aada ju bon joo xam ne ci ñun, képp koo xam ne amati nga 12 doomi góor, danga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Loolu de boo ko manee, ñun manuñ ko." Mu ne: "Waaw, ah, kon nu ñoo def nag?" Ñu ne ko: "Ana lu seen diya?" Ñu dem seeti sa jaaw, mu loo leen ana la moo seen diya? Ñu ne 10 gëlëm. Ñu ne: "Teg leen 10 gëlëm par 10 gëlëm. Su ngeen wantalee bant bi dal xale bi, ngeen dolli 10." Ñu andi Abdoulaye, andi gëlëm ya, di wantale, bant baa ngay dal Abdoulaye, ñu ngay dolli 10 par 10, bant baa ngay dal Abdoulaye, ñu ngay dolli 10 par 10, bant baa ngay dal Abdoulaye ba mat 100 gëlëm. Bant ba soog a bàyyi Abdoulaye, dal nag ci gëlëm yi. Ñu rendi gëlëm yi yëpp, xaas ak xaama ñoom ñëpp a ci yem, xaaye wuñ ko kenn, fu neex waay jëlee. Bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon Abdoulaye ngoog, léegi nag gëlëm yaa ngoog, xaaye wuñ ko kenn, xaas ak xaama ci yem. Su ko defee nag, léegi nag mu ngay daagu na ca mbedde Makka yi, taar baa nga mel ni jantam jolor. Su ko defee nag, gaay ñaa ngi koy gaarlu, jigéen ñaa ngi ko naan, ñi ne Faatumatum yahuudi la, ñaana ñi ne Faatumatu la, ñi ne Xuteylatu. Waaye daal la ci mën a xam, ñu ngi naan ko: "Ee Abdoulaye, kaay nga sëy ak man benn yoon, tama jox la 100 gëlëm yañ la jotee." Mu ne nag: "Xaala xamal xaraamu fal mawtu, dee awlaa moo gën a xeey min haramin ci def lu haraam." Bàyyi na ma xaala adul kamaali, kooka mooy waxi mat. As gor nu muy njaaloo xee nag, dana dikk ci baayam ne ko: "Wutal ma jabar." Ñu takkal ko Aminatu bintu Wahbin. Naka noonu Aminatu bintu Wahbin mooma, kooku mooy yaay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin Fati lima xuliqa wal xaatimi lima siraq bil aqlaadi ila siratika almustaqim ala hadi haqa qadri wa miqdaari al-azim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.